Toute l'actualité en temps réel sur Sénégal Direct.
Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di wax ni bu ma nee munuma wax, peut-être ñu bari danañ jaaxle parce que ci wax lañ ma xam, et pourtant dëgg la, munumaa wax. Moo tax ñii biñ may jëlee kàddu gi jox ma ko tamit, bon, li jim wax lu weesu li jim wax dana jafe. Mais nag aussi tamit, comme que dañu toll ci bés boo xam ni faaw ñu def li nga xam ni mooy témoignage ci jëmm ji nga xamante ni bi bawoon na fi ak ki nga xam ni moo ko doon denc, muy boroom këram. Donc loolu tamit faaw ñu yëkkati ci kàddu ginnaaw bi ñu gërëmee ñëpp ñi nga xamante ni bi teew nañ ci bis bi. Donc ñuy wax ne li ñu gis rek mooy wane ki fi jóge fu mu tolloon ak ki ñuy fekk si tamit di boroom këram it fi mu toll ci nit ñi. Boo xoolee nit ñi rek soxlawut ñuy làmbatu, c'est parce que ñoom ñoo ko fi ji. Ki fi jóge am na loo xamante ni bi toll na ko ci xolu nit ñi, waaye aussi tamit ki nga xamante ni ki moom la ñu fekk si tamit am na fu mu toll nit ñi ba tax nit ñi wuyu sil ko ci bis bi nga xamante ni bi bisu tiis la. Bon, Seyda di soxnaam di jigéen ju baax, bon, parce que saa yoo ko gisee li ñuy faral di wax mooy bëñ yi ngay seen ree kaf ak tout le monde, ñëpp mu am ak ñoom li nga xamante ni bi moom la ñuy wax jàmm. Mu nekk lu am solo parce que tamit loolu yombul, parce que bon, peut-être que ni moom nit mën na nekk nit koo xamante ni kii, mais am na ci ñenn ñoo xam ni mën nañu wax ne ni ñeneen ñi wax la, mais man jàpp naa ni am na unanimité ci côté boobu que ni ñi nga xam ni bi jëflante na ak ñoom, li ñu xam ci moom mooy nit koo xamante ni kii nit ku baax la, nit koo xamante ni kii tamit nit ku nitu nit ñi la. Loolu nekk loo xamante ni bi vraiment lu am solo la. Donc loolu tamit mooy wane li ma wax ci njëlbeen gi rek ne looloo waral daje bi mën a demee nii. Ki nga xamante ni ki tamit mooy borom këram di Abdou Top mi ñu fekk si, moom it tamit noonu nga xam ni moom la soxnaam si mel, moom it noonu la mel. Mu nekk nit koo xam nit ku serviable la, maanaam nitu nit ñi la, di taxawu nit ñi ci anam bu ne. Donc dama jàpp ni loolu mooy li tax ñu ne Yàllaa xam boole ñaar ñi nga xamante ni bi moom la boole. Vraiment ñu nekk ay nit ñoo xamante ni bi nitu nit ñi lañ. Mais nag aussi tamit ma koy wax ne Seyda dem na, mais aussi am na loo xamante ni damay faral di ko wax ñi ma ne leen Top jàmbaar dëgg la, jàmbaar dëgg la. Bon tamit, bon, te defe naa ni bon tamit seede ko ci kanamu ay waajuram tamit dina am solo, parce que yombul. Am na fu mu tolloon foo xamante ni fii fa mu doon toll di làbb li di gën a góorgóorlu, am na ñoo xam ne bi bañ ko jubee dañoo daw, mais terewut moom nekk na koo xamante ni mi ngi ci doon waslu ak di taxaw taxawaay boo xamante bi taxawaay bu extraordinaire la ci ki nga xam ne mooy soxnaam. Defe naa ni bu fekkoonte ni bii alal la ko fi bàyyi du fi jóg, ndaxte lu mu mën ak lu mu mënut def na ko ci. Gis naa ni nga xamante ni bi noonu la doon taxawee. Damay wax ne kii ban monde la ne, parce que amatut repos, amatut dara, lépp lu muy liggéey di dajal di kii, nga gis ni fuñ ne privé rek ne Seyda am na lu ko dal rek arrêté na lool, te dina fexe aussi tamit ba liggéeyam du tardé. Mu nekk ñaari mbir yoo xamante ni dafa nekkoon ci ñaari front. Man loolu mooy li nga xamante ni bii moom laa gisoon ci moom. Damay wax ne mais kii fan la toll ak nan la kii, parce que dernier jour bi nga xamante ni bi mooy vendredi bi ñu enregistré ba pare, dama jékki-jékki gis bande annonce bi, damaa waaru sax, ma ne waa mais Top nan lay liggéey ak situation bi fi mu toll nii, parce que am na ñoo xamante ni bi buñ fa tolloon, defe naa ni waxuma la sax buñ fa toll, waaye buñ nekkoon ci benn, buñ jege woon lu mel noonu rek, lenn li moom gàllankooru na, leneen li di soog a loolu. Nga gis ni doo ko dégg mu ne doo ko dégg mu ne ah, lépp lu mu yor aussi tamit bu fekkente ni bi ordonnance taxaw na ci lay taxaw. Mu nekk loo xamante ni bi vraiment Wax dëgg fa Yàlla, man jàpp naa ni xale la, waaye xale boo xamante ni bi ku ñu war a roy ci li nga xamante ni bi mooy taxawaay boobu mu taxaw, parce que am na lu bari loo xamante ni bi jàngal nañu ko ci ni nga xam ni noonu la nekkee woon ak soxnaam ak ni nga xamante ni bi noonu la téewee soxnaam. Vraiment ñun ñi nga xamante ni bi de li ñu doon gis, wax dëgg fa Yàlla, gis nañ ni góor gu baax la, te it ku fonk jabaram la, ku respecté jabaram la. Donc man damay wax ne jàngal nañu lu bari quoi. Seyda dem na, d'accord, Yàlla na ko sunu borom yërëm, waaye aussi tamit borom këram defe naa ni nekk na koo xam ni jàmbaar dëgg la. Donc moom mënuma continuer wax, maa ngi jégalu nag vraiment ci kàddu yi luñ ci ëpp sunu yéene mooy rafetaloon, mais en tout cas daal jërëjëf, merci.
Di jaajëfal mbooloo mi, di leen masu itam, di wax alhamdulilah ala kulli haal. Xëy na yëkkati kàddu dinañ jafe naam, ñu ngi wax, ñu ngi liggéey si ay mbiru télé ak mbiru rajo, waaye boo nee comme ni ko saa waxee, mëneew ñu wax si ay mbooloo, dañ ñaan ah lu tax loolu. Wallaay ndeysaan, lu si bari Yàlla mooy def li ni mel daal, mais ñu ngi jéem rek def suñu kenn télé kattan yëkkati kàddu. Li fi jot a jub sax yaakaar naa doyoon na sëkk si ay kàddu yu rafet, muy li si jëm wax ak lu fi Association nationale des caméramans professionnels bu Sénégal ACNPS wax, ANCPS wax rek, yaakaar naa loolu matoon na sëkk. Li fi Sandiogou wax itam macha allah, waaye du ñàkk rek ñu ñambaas si dara rek, mooy kàddu seede jëmale ko si aji dem ji muy Seyda Mariama Ndiaye, ki ñu ko tuddee rek Seyda Mariama Niass mu seexal islam. Loolu rek mat na macha allah. Turandoo moom da ngay jël si moom lu bari. Nekkoon na ku yaru, ku yiw, ku yorom pusoom di ñaw, jëmale ko njëkkee ko si ay waa këram. Ndax démb rek si levée du corps bi bokk na si ay kàddu seede yu bàyyeekoo si benn tantam yumpaañam tata Awa Cheikh bu tonton Ousmane Thiam. Ñu wax ne si mbokk yi bu amee leen loo xam ne xaw na dëng si ñoom rek, Seyda mi ngi yàkkam di jël pusoom di ñaw, te xale la macha allah. Loolu rek neex na si xale nga koy dégg. Ngay dégg Ndeye Fatou Ndiaye, journaliste moom tam bu mag, rakk la si moom, muy wax ne man Seyda musuma ko atte xeex, musuma ko xamee si affaire seytaane wala affaire yooyu. Kon loolu rek kaddu bu rafet la laata muy ñëw ci nekkinam ak ñi nga xam ne ñoom la doon liggéeyandool. Ndax xëy na mi ngi ko dooree Walf Kaolack ak équipe Modou Matar Sarr, ñëw Yàlla indi ko Ndakaaru, mu ñëw si Cheikh Niass production CNP bi, ba ni muy yéegee si télé bi ak rajo bi. Yàlla dogal digganteem ak ki nga xam ne moo di Abdou Top. Laata may ñëw si moom, ba ni mu jógee ba Yàlla dogal mu jógee fii dem si télévision Futurs Médias, bokk ci équipe Kouthia Show, di fa amal liggéey bu am solo. Ma gis Kouthia itam seede yu rafet yi nga xam ne yëkkati na ko jëmale ko si jëmm joojule. Lu am la, parce que unanime mi ngi wax ne yombul, waaye Seyda ni mu meloon, man xam naa ne pusoom la yoroon doon ñaw. Am na lu yàggul dara dara, pusoom la si yor ñaw ko si diggante ka doon liggéey si Kouthia ak Kouthia. Ma xam ko bu baax nag. Kon loolu rek jaru may egg si détail yeeg yooyu, mais en tout cas puso bi mu yoroon rek man daf ma neex si xale bu ndaw bu jigéen. Bu ma ñëwee si digganteem ak sëyam, nga prof nga bëgg sa njaboot, bëgg sa waa kër, bëgg sa liggéey kaay, bëgg itam ña nga doon liggéey ndool, ba pare boole si di sëy, nekk xale bu ndaw. Parce que boo waxee loolu dañ naan ah kii lu mu xam si sëyam, dafa nekk si këram à tout moment ba war a xam ndax mi ngi toppatoo sëyam. Ah kay, parce que Yàlla dogal na ñuy ànd ak borom këram ci ay tukki jëm Touba, màggal Touba ak Sa Ndiogou mi ñoroom bokk di nekk si oto bi. Mais une fois, une deux trois rek nga gis Seyda jël téléphone am woo Topp. Xëy na ko xamul dina yaakaar fiiraange la, déedéet, nemmeeku la. Parce que dama koy def bu ma gisee xale bu ndaw bu koy def, kon daf may neex ma jël sama téléphone jokkoo ak moom, wala bu Yàlla bu dogalee ma gisee waat ak moom, man ko Seyda def nga lu ma neex, loolu kontaan naa si, bu la dara jëlee dee ko yokk. Sa jëkkër tukki nga koy nemmeeku, xool ndax naka yoon wi, ba sonnul ba nangam nangam, bu egsee nga ne ko egsee na jàmm salaam. Loolu toba ngi nii, du ma bàyyi meexal ko neex. Te du benn fan, du benn yoon, du ñaar yoon, du ñetti yoon, ay lim yu takku la, parce que yàgg nañu ànd ak Topp. Ma gis itam Topp chaque jour moo ko saa ba si kanamam keroog wax naa ko Topp, ma ne ko Topp jàmbaar la. Sànq dama jooy sax, maa ngi ba may gisaat ko léegi toog, ma ne Topp man mënu ma ko xool lu bari. Dañ koy ñaanal Yàlla may ko xolu muñ, Yàlla dëgëral ko, kàttanal ko, barke yonent bi. Parce que musuma gis su Topp onku wax ne ah man de wax dëgg Yàlla Seyda mi tam sonn na, une deux trois ñu woo ma ne ma lii ak laa, mais Yàlla moo ko dogal, Yàlla moo ko dogal si moom. Mais Topp onkul, ah onkul taywul benn yoon. Lu ñu naan waaju bu nekk sàmm la, ëllëg daanañ laaj ak naka nga sàmmewoon njaboot gi. Yaakaar naa ne moom kenn du ko wax ana naka la dundee woon ak soxnaam sii di Seyda.
Bu doon rek toppatoo, yiir ko, woddu ko, toppatoo ko bu baax mooy tax Seyda toog ci àddina. Yaakaar naa ne Seyda dina wëy di toog ci àddina. Toppatoo na ko biir ak biti. Te da si boole liggéeyam ni ko saa waxee. Day jékki-jékki def li muy liggéey taf taf taf, bu paree oddoo saaga ne ma saa léegi kii boo paree nga ne élément baa ngi nii sooy bu lii ak lii nangam nangam. Dañ ma woo léegi ne ma Seyda lii ak laa maa ngi dem. Chaque jour def na ko ba si urgence beeg yëpp, musu ko yàqal liggéeyam. Kon topp mi yal na ko Yàlla may xolu muñ, Yàlla dëgëral na ko, kàttanal ko. Bant bii nga xam ne Yàlla dénk na leen ko nag muy Fatou Jibi Top, yal na Yàlla fal ko cat mu màgg jàmm ak salaam. Topp gis nañ ni mu doon toppatoo Seyda, noonu itam la doon toppatoo doomam ji. Wallaay di xëy kii ngi feebar muy xëy di sang di def lépp. Tey Top daal yal na la Yàlla fay sa xol te mu dëddoo la jàmm ak salaam. Mënuma wax lu ëpp, boo yàggee di wax sa yaa ngi yóbbante, yaa ngi yokk ay cat. Te Seyda bëgguñu cat jiitu ko fileeg muy jàkkaarloog borom bi subhaanahu wa taala. Yal na Yàlla yërëm ko te yéexe ñu, Yàlla atte ko si yërmandeem. Ñi fi nekk nag Yàlla teg si loxo mag yaayam bii nga xam ne tey dafa ñëwoon bàyyi ko Kaolack ñëw Ndakaaru pour rek anniversaire tombeek si set doomam ak sëtam àndandoo ak moom si anniversaire bi. Nekk te Yàlla day dogal ne booy ñëw Kaolack Dakar da ngay àndoowaat ak sa doom muy koor nga war ko denc sa mbir na baay. Yàlla rek moo mën lii. Yal na ko Yàlla may xolu muñ yaayam moom itam. Yéen itam njaboot gi waa kër Topp ñu jàll leen ko bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu.
Toute l'actualité en temps réel sur Sénégal Direct.